Asalaamaaleykum c'est internet yu Medina TV, ñu ngi leen nuyuwaat fu ñu la daan nuyoo rek, di leen waxate baal leen ñu àq rek, baal nañ leen, Yàlla na Yàlla boole baal, ñu fekk ay déwén déwén si weer koor gi ñu ne. Keroog maa ngi woon si Modou Yacine, tey maa ngi woon fii nga xam ne mooy Niayes Thioker, seet si xale bi nga xam ne du ma ko sax di présenté. Su jugee réewoo jug, waaye su jugee Niayes Thioker jug, waaye su jugee plateau yi jug, kookoy kan? Wassintor. Tey dañoo doxantu woon fii fas yéene xool Wassintor ak nan lay woore. Gannaaw ba ñu nuyoo, Wassintor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñetti waajur, di sant samay yaay, di sant sama papa, di sant samay maam, di sant àdduna, di leen ne di ñu ngi ñaanal ñëpp ñëpp ñu woor ci jàmm ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bëggee koñ bi ma juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, muy waa Niayes Thioker. Di bëggee sama waa dëkk, waa Caawoon Bambara, waa Caawoon Kunta. Di ñaanal sama sëriñ, man waa kër Cheikh Mohamed Kunta laa, xaadar pir laa. Ñoo leen di ñaanal, di leen gërëm ñoom ñëpp. Njaasaan bàyyi ñu kenn. Waaw, di bëggee waa àdduna nag, di bëggee waa rawatina Niayes Thioker gii ma juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, di leen bëggee ñoom ñëpp. Mooy loolu, waaw.
Waaw, gannaaw buñ la nuyoo, dañuy xuus tuuti rek ci question bi: mbër ak weeru koor ak nan la koy dundee?
Waaw, weeru koor gi moom ñun ñu ngi ci kawam parce que ñun ay jullit lañ te Seydina Mohamed lañ ñu tuddee. Kon suñu borom lu mu digle rek dañ cee war a dem ba mu jeex tàkk, waruñ ci am xaar ma Yàlla parce que ay jullit lañ quoi. Waaw, instant moom Yàlla suturaal nañu, ñu ngi ci koor gi. Waaw, ñu ngi koy meñcee rek. Waaw, mooy loolu. Boole ko nag di préparer combat, dina métti trop, mais dañ koy meñcee parce que bi nekkul suñu premier koor quoi. Am nañ fi combat pare ko ci biir koor, ñu ñëw bëre daan. Kon bu ñu amaatee combat ci boo génnee koor gi tamit dañ ciy nekkaat rek ne ci bagage yi rek. Affaire yi moom loolu kese la.
Moo ne koor ak mbër du metti, nga war a dem entraînement, jóge entraînement ñëw nekk ci bagage ak yooyu noonu. Gis naa la sànq yaa ngi doon joxe ndogu, di joxe kii Pastef bi nga am si weeru koor en tant que mbër rek, te loolu ñu mën a wax lool.
Waaw, mais maanaam affaire yi xam nga ñun maanaam ci koñ bi lañ dëkk. Tey jii suñu amee combat ñi ñëpp dañuy sonn. Kon tey faaw ñu ñëw taxaw wane ñun suñu degré ci koñ bi quoi. Moo waral ñu ñëw di séddale affaire yi, di jàpp ci liggéey ak affaire yooyu quoi. Affaire yi moom gars yi yaa ma gën a xam, mooy loolu waaw.
Te est-ce que mbër dina woor?
Waaw, mais maanaam xanaa mbëru doomu aadama, mbër nit la. Gars yi dañu war a xam ne mbër yi nit lañ. Ñu ñoom lu ñu mën mbër yi mën nañ ko. Mbër yi entraînement moo gën a métti fu woor. Entraînement moo gën a métti fu woor te gars yi dañ koy def. Kon lan mooy ay mbër du woor? Man gëmuma loolu. Man ma am combat, ñàkk am combat, mu tombé koor, mu ñàkk tombé koor, damay woor. Ñu ay julli lañ, Seydina Mohamed la ñu tuddee. Amuñu benn intérêt lu ñuy tere bañ a woor. Wu leer laa lay wax.
Mais mbër la, ñaata jour nga am si koor gi?
Waaw, man nag man kii laa woor samedi.
Samedi léegi ñaata jour la?
Non, jàpp ma ko. Man moom tant que néew ñu suba la korité moom du ma mën a xam ñaata jour laa am quoi. Waaw. Boobu bu ma koy bàyyi xel sax daf may sonal, bàyyi ma ko sax xel. Noonu la demee.
Suñ demee ba heure ndog di waaj jot ba gaa yi na allahu akbar, ndog jot na, grand mbër lu ñuy wax foofu?
Waaw, mooy maanaam.
Lu ñuy wax foofu balaa ngaa seex dara sa gémmiñ?
Waaw, balaa maa seex dara, maanaam balaa ñëw ndogu quoi.
Balaa looy wax?
Waa, bisimilah alakuma suma wabi xasiri. Waaw, loolu la gars yi wax, alaka waaw, alaka suma wabi xasiri, loolu la gars yi di wax, waaw.
Nga ne loolu la ñuy wax.
Waaw, balaa ngay ndogu quoi. Moom boo yoree tàndarma, balaa nga koy seex, loolu ngay njëkk a wax.
Balaa
Aaya la allah ko suma wabi xasiri. Waaw, loolu mooy Yàlla nañu Yàlla jàppale, mosoon ci làmmiñ ak seytaan ak cat. Waaw, soog a lekk quoi.
Kon baax na, gis ngeen li mbër wax, nee na loolu la ñuy wax suñuy ndog. Mais dañuy ñëw tuuti rek, combat bi passé yaak Bébé Elton. Gis nga combat bi ba nga jël Bébé Elton, ñëpp nee nañ Bébé Elton moo la mën. Tey nga ñëw ànd ak say mbokk, ànd ak say ay dëkkandoo, ànd ak sa ay rak, ànd ak sa ay mag, ànd ak ñi nga xam ne fii nga dëkk muy waa Niayes Thioker. Tey nga dem stade ba, tey combat boobu noonu ak lan la la jaraloon?
Waaw, mais maanaam xam nga làmb moo baaxoo noonu. Mbër bu jël avance, ñii dañuy ne waaw, ñii ne déet, moo ko mën, mënu ko, da koy daan, du ko daan, du bëre, dina bëre. Loolu làmb moo baaxoo noonu. Mais ñun sajut ñu ngi suñu rukk di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Combat bi jël naa ko, signature ba ñëw, ñëpp mu ëpp ma, ñëpp ne moo la mun, moo la ëpp doole.
Ma loolu moo jaaxal man tam. Fekk naa biir stade gis Bébé Elton, ma ñëw ba si yow, ma ne la mbër, Bébé Elton mi ma gis, est-ce que fan nga koy jaar?
Waaw, mais maanaam xam nga ñun maanaam ñun ay mbër lañ tey, maanaam ñun dara ragaluñu quoi. Ñun mbër noo toll dañ lay maîtriser, même boo ñuy daan dañ lay maîtriser, bëre yow, xeex ak yow ba Yàlla def lu muy def.
Parce que làmb ji moo baaxoo noonu, mais ñiy wax dañoo xamut, parce que ñun ay xale lañ, dañuy liggéey, caaxaanuñu benn yoon, daa am lu ne suñu ginnaaw. Te koñ bi ñu dëkk musul am mbër, ñu ñoo décidé doon mbër. Kon lépp lu ñu ci fekk rek dañ koy assumer, engagé ko. Waaw, duñ ci bañ dara nag. Làmb ji nag daf ñu jaral, moo tax ñu dugg ci, parce que moo tax ñu bàyyi jàng, moo tax ñu bàyyi liggéey. Kon duñ ci dugg ak caaxaan, dañ ciy dugg ak fulla ak fayda ak jom. Noonu la demee quoi. Parce que combat bi liggéey naa ci loo xamante ne nii, barki Sadou Fata, moom leer na ma daju ko ci. Dem naa ci foo xamante ne leer na ma moom damu ko ci. Am naa ci loo xam ne leer na ma moom amu ko ci. Ba Yàlla def lu muy def, ba ma Yàlla def ma suturaal ma, ma bëre daan ko jël bu rëy. Lamb ji, combat bi nag, comme lu ma la wax, daa am fu ma waroon yóbbu. Te saa yóbbu boole lamb ji moo ma boole ci lamb. Maa ngi doog a dugg ci lamb. Man chaque combat bu ma amee combat day mel ni comme chaque jour bi mooy sama premier combat. Man noonu laay doxee ci lamb quoi.
Dama gis nga jógee kii nga xam ne mooy Bébé Elton, Yàlla may la si ndam. Ñu ne déeta waay, nga ñëw jël koo xam ne daj dëpp lañ koy tuddee, muy 5 tonnes. Ku mu maasal jamono bàyyi nga xel. Pourquoi nga choisir 5 Elton?
Non, 5 tonnes maanaam lamb ji mooy dox quoi. Dama dox ñëw, ñu daje stade, ñu am nu ñu def man ak moom. Promoteur yi bëgg a lamb ji tëgg ko. Man du palmarès moo ma boole 5 tonnes, xaalis moo ma booleeg moom. Parce que 4 combats, 6 victoires.
Mais yow 5 tonnes mu ak foofu mu toll nga ne xaalis moo boole moom.
5 tonnes tey boo ko laajoon du la ne mbër bii laa daan ak mbër bii. Barki Seena Mohamed, Yàlla rek moo tax may wax. Boo ko laajoon dana leen du mun la wax mbër bi yow mbër bi moo ko daan. Man soo ma laajee ñu ma jot daan yëpp, dinaa la wax kenn ku ci ne turam ak écurie bu mu nekk. Maanaam man ak moom xaalis moo tax ma jël ko, mais du làmbu. Maa gën doon xale, maa gën a ne ci yoon fuuf sax, du ñu sax benn.
Mais 5 tonnes moom xale la.
5 tonnes bu muy bëri école, bu muy ne école di Badajon, nekkoon na suñu écurie, nekk na écurie Badajon, mënu fa daan mbër, moo tax mu génne foofu. Jamono ñu fay ne man maa daan téye gars yi seen saag yi. Barke Rasulaay, ma doon lu ndaw, damaa gëm sama bopp, liggéey ba àgg fi ma àgg ni nit mayu ma ci dara. Waaw, noonu la demee quoi.
Tey nga gis nga jël 5 tonnes, ñëpp ne fekkee xeex la moo la ko dàq, fekkee bëre moo la ko dàq. En tant que yow tey ji combat wu noos nar a ñëwee?
Waaw, mais xam nga làmb ji, comme lu ma la wax rek, làmb ji moo baaxoo noonu. Tey nit loo ci loo mën a dugg, ñi dañuy ne waaw, ñii ne déet, mais yaay am sa ngëm-ngëmu bopp rek, xam ne kii nii taxaw sa kanam da nga koy duma daan ko xool leneen. Te man noonu laay doxee quoi, ngëm-ngëm la am. Damay jàpp ne 5 tonnes bu ñu taxee dama koy duma daan ko xooli leneen, parce que lamb ji moo baaxoo noonu, ku ne ak su ngay waxee rek ak sa xalaat quoi. Mais man xale laa, maa ngi sama rukku di liggéey, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Nga yaakaar ne làmb ji tey soo doon bëreeg moom, foo ko nar a teg? Si mystique nga koy teg, wala si xeex nga koy teg, wala si bëri nga koy teg, wala si xale nga koy teg?
Waaw, maanaam xam nga làmb ji ñun ay ndaw lañ, ñun ay ndaw lañ. Ñun bu ñu yaakaaroon mystique du ñu yegg fii ñu yegg. Suñu doole lañ yaakaar ak suñu entraînement moo tax ñu àgg fii ñu àgg. Mystique troisième position la, entraînement mooy pay ci làmb.
Mais ki ngay dajale moom ñëpp xamee nañ ko si mystique.
Waaw, non, man moom wax dëgg fa Yàlla, man moom man xale laa. Man egguguma fu ma war a lijjantee mystique. Heure bu moo ci àggee dinaa ko matal ba mat sëkk. Mais instant yi lu war sama diggante moom may ma entraîné, ñëw andi doole ju wóor pour képp bu ma simee ko ñëpp xam ne kii liggéey na, ma ñëw daf jom ak ful ak fayda ak xel kaseet xool leneen, waaw.
Da def jom ak fulla ak fayda. Tey jii suñ demee ba si jour ba tey làmb ja, ñëpp xam nañ ne 5 Elton, 5 tonnes dafa mën a xeex, mën na xeex trop. Yàgg naa seetaan ay combat am. Tey bu yow noo ko nar a waajal? Si xeex ngay ñëw pour xeex wala nga ñëw pour bëri?
Waaw, maanaam xam nga làmb dafa am nu mu baaxoo. Ku ne da ku képp ku taxaw ne damaa xam làmb, képp ku taxaw ne damaa xam làmb, ne ko na bàyyi ba dimanche ci 21 heures wala dimanche ci 22 heures jàpp 23 heures. Xam nga làmb mënul guddee ba egg minuit. Yàlla baax na, làmb mënul guddee ba àgg minuit. Man xale laa, damay liggéey.
Wala da nga jàpp ne 5 tonnes moom liggéeyul?
Non, man maanaam xam nga man don mu ngi liggéey sax.
Bu fekkee da nga ragal 5 tonnes nga wax ma.
Bébé Elton moo ko Waaw, déedéet, man loxuma, man nii laa mel naturel.
Yaa ngi wax 5 tonnes du lox.
Ma ne la Bébé Elton moo ko gën a diis. Bébé Elton 120 kilos la moo gën a. Yow xam nga lu ma lay wax, Bébé Elton moo gën a diis kii fuuf. 5 tonnes bu ma amee lu muy tiit ci moom, barki Sadou Fada, billaay walaay talaay, kon Yàlla bu ma eggal làmba ja. Barki Seydina Mohamed, man gabar sin laa soxla woon, soxlawu ma ko woon sax. Làmba ji moo xaw dafa bokk sama yoon rek, ma wax war ko faxas jàll xool leneen.
Mais 5 tonnes, 5 tonnes ki nga xam dëgg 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 doo ko jël. Gars yi dañ ko fiy baax. Moo toog naa moo xam moom, ma ne ma gars yi dañ may daw. Man
Non, gars yi dawuñu ko de, daa musul daan mbër, moo tax gars yi di ko daw. Nan da lay leeral, na la wax lu leer. Daa musul daan mbër. Xam boo musul daan mbër, kenn du naw sawar a bërëg yow. Moo tax fa laay waxee yow, man ak moom xaalis moo ñu boole, mais du palmarès. Man 4 6 combats la def, 6 victoire, moom mu def 4 combats, 4 défaites, musul daan mbër. Xam naa ko. Waaye man su ma la waxee loolu kay, bul ko werante. Man mii dem ba lekk avance am kay, nga xam ne xam naa ko, jàng naa ko.
Loolu du ma booleeg moom.
Léegi noo ko nar a waajale ak koor gi nii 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 nii, noo ko nar a waajale?
Waaw, instant yi moom benn séance la ñuy def moom. Benn séance la ñuy def, bu ñu ndogoo ba pare da dugg géej, contact, entraîné, contact, ñibbi si, maintien forme yi ba ñu corté, bu ñu corté ci ëllëg si ñu xëy nekkaat ci bagage yi, waaw.
Tey nañuy waxtaan tuuti situation làmb ji tey ak nan nga ko jàngatee?
Waaw, maanaam xam nga làmb ji léegi gaanam ñun ay mbëri ndaw lañ. Man CNG laay lancé message boobu. Suñuy papa rek ñoom ñoo fa ne, te ñoom comprendre nañ mbëri ndaw yi. Nu ñuy daggee mbëri ndaw yi moo xaw a metti, parce que mënoo doon mbër bu ndaw ñu fay la ak tuus sëñ bi, ñu dagg ko dagg ko dagg ko ba nga des ay wéccet. Xam nga loolu metti na ci mbër bu ndaw. Ñun ak mbër yi mag yi yemuñu. Kon ñoom dañu war a xoolaat ci loolu quoi, defaat ci ay jàngat. Ñun mbëri ndaw yi nu ñuy daggee metti na ba ci kanamu Yàlla. Barki Seydina Mohamed, man mii di wax yow, sama reliquat 9000 moo ci des.
Kon yow yaa tane kii nga xam ne mooy am la kii Liss Ndiago, yaa ko tane.
Waaw, mais xam nga maanaam ku maanaam man moom pression bu mu nekkee, man loolu moom yooyu ñu def, man defuma loolu yëpp. Man laaluma sama mbër, jege ma mbër, ñëw naa heure. Man temps préparation musique bi lañ ma ne moom lañ ma daggee, te loolu normalement waruñu ma ko mën a daggee.
Dafa ne dagg yi ñu leen di dagg, dagg li ñu leen di dagg, est-ce que ne ko yéen mbër yéen a koy andi?
Non, laaluma mbër, jege ma mbër, dóoruma mbër, ñëw naa heure, ñu dagg ma loolu yëpp. Xam nga loolu ñaaw na. Barke Rasulilaay, luñ ma dagg dafa jégg dayoo. Barke Rasulilaay, we CNG nag laay wax, laay lancer message boobu pour ñu defaat ci yeneen jàngat quoi, jàppale ñun mbëri ndaw yi, xoolaat pourcentage bi. Parce que mbër bu ndaw mënoo ko fay ak tout ba pare nga bëgg ko dagg ay 10 000 ak 5000, day métti si ñun trop, day métti si ñun. Parce que ñun tamit gars yi dañuy jàppale quoi. Buñ nekkoon gars yi du ñu jàppale, kon day métti. Lamb dafa métti. Barke Seydina Mohamed, Petersen a ngi nii sax, bu ma amee combat suñu saako ceeb yi, regroupement bi lépp fa lay jógee. Mais instant yëkkati nañ marché bu ma matee combat, ñan ñoo may jàpp? Ñii 100, ñii 300, ñii 100 francs, jàpp ci combat bi, jëndal ma ay saako ceeb ak lépp. Mais instant yi dañoo yëkkati PSN, affaire day gën a métti si ñun. Kon CNG dañ leen wax nañu xoolaat nu ñu seen règlement bi nuñ koy doxalee quoi. Waaw, waxuñu ne nag pour xeebal leen wala pour dara, dañuy wax rek te Yàlla tax. Ñun dañuy ñaan kase, waaw.
Waaw, dañuy ñaan kese. Ñun xale, ñun jeunes yi nga xam ne ñoo nekk si làmb ji, di ñaanal ñi nga xam ne ñooy waa CNG, lépp loo leen def rek daggee ngeen xaw ko gën ko oyofal, xaw ko gën ko yombalal quoi. Ndax làmb dafa met, da ngay fay ko ay millions, préparé wu, jënd si, def si regroupement, def si lépp li nga xam ne kat yaakaar nga soo demee làmb ja di nga ko fa am. Waaye da ngay ñëw ñu lay dagg. Gis na ku si mel ni Liss Ndiago, dañ ko dagg ba mu desee xaw ma ñaar 2000, ñu aj ko. Genre affaire yooyu dafa met. Ñoo ngi lay ñaan CNG su ne nga yërëm say doom, nga yërëm say rak. Avant tout, balaa maa tëj, dañuy waxtaan ci combat bi nga xam ne mooy Gris Bordeaux Balla Gaye. Bëre woon nañ, ren ñu war a bëriwaat. Tey sa jàngat tey, loo si doon wax?
Waaw, maanaam combat Balla Gaye Gris Bordeaux, Balla Gaye instant yi daa mel ne delluwaat na ci école bu mu nekkoon, muy école 16. Temps yi maa ngi koy gis. Waaw, bu dee respecté na ko, mun na bañ a yàgg Gris Bordeaux. Parce que maanaam xam nga nit loolu Olof Njaay naan boo demee ba xamatoo foo jëm, na nga dellu fa nga jóge woon. Te daa mel ni Balla Gaye dellu na fa mu jóge woon. Waaw, lamba nag, lamb ak daanu ñu ànd nag. Balla da daan daan muy neex. Kon tey bu daanoo, sénégalais dañu war a gëm Yàlla, xam ne sport moo demee noonu. Bombardier bi ko daan barki Démo Ndiaye lañ ko daan. Faaw gars yi di nangu sport. Waaw, Gris Bordeaux nag, man bu ma koy mujjee gis, état bu mu yoroon, état boobu daanul mbër. État bu ma ko gisoon bu mu mujjee yor, daanul mbër. Waaw, mais xëy na nag lamb ji mën na ko jël au sérieux, dem liggéey ci loo xamante ni war naa mën a daan Balla Gaye. Bu ko gëmee mën a daan Balla Gaye, parce que lamb la, ku juum daanu. Waaw, lamb la, ku juum daanu. Man su ma mën doon conseil, loolu laay wax quoi.
Waaw, lamb la, ku jum daanu. Ba avant tout dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek à travers Medina TV. Tey yow lañ seet woon tey, loo ñu mën a tàggatoo ak dama gis dama ñëw rek xale yëpp wër la. Washington ak ñi nga xam ne mooy xale yi. Loo si ka xale yi?
Waaw booy, barkalla, tey suba ba léegi sit yi ngi ñëw. Barke Rosaay, tey am na ñaari sit yu fi ñëw, ñoom rek ñoo fi feesoon tey. Barke Rasulaay, barke Rosaay, booy moom aw ma seen fay, di leen sant surtout yow ak sa copain bi. Am naa fi combat, nga bàyyi sa liggéey yëpp ñëw ba gàlle ànd ak man dem stade. Barke Sina Mohamed, boo ma gëjee dégg sax ak may woo nemmeeku ma ci loo ne mbër lépp. Barke Rasulaay, affaire yi moom daf maintenant Rëbës, ñàccu ker, Sandial. Man maay mbëru Dakar Plateau, man nekkuma mbëru ñàccu ker, mbëru Dakar Plateau laa, parce que Dakar, drapeau Dakar Plateau laay représenté. Sandial, Espace, jamono, Rëbës, ñàccu ker, man fépp bu man duggoon Rëbës da ngay ne kii xanaa fii la dëkk. Barke Rasulaay, parce que ñun noonu la ñuy doxee.
Te xam nga maanaam àdduna amul solo quoi. Barke Rasulilaay, booy ndaw yi nag dama leen di ñaanal, samay booy lañ. Barke Yàlla, booy ñoom ñëpp dañuy sonn ci man. Barke Rasulilaay, amul benn booy boo xar sa xol ah sama ci man nga fay fekk. Wóor na Yàlla. Di sant nag sama, parce que damay lancer benn message ministre de la commerce pour mu jàppale sama mbokk commerçant yi. Man jaaykat laa. Marché Petersen nuñ ko def dafa jéggi dayoo, mais war nañ bu ñu leen yëkkatee war nañu mu fu ñu leen dugal quoi. Ay kilifa ñoo fa ne, ñoo xam ne seen waa kër ci ñoom lañ yaakaar. Gars yi nañ leen jàppale quoi, commerçant yi, waa marché Petersen, ambulant maan yi, ñu jàppale leen, xool leen fu ñu leen yóbbu. Parce que du question dara, mais maanaam ñoom ñëpp ku ci ne yaa ngi jóge dëkk ba dëkk ñëw pour daan sa doole, ñu xëy jëlee la fa nga nekk, amul fenn fu ñu la yóbbu. Bu dee sa waa kër ci yow lañ yaakaar, day metti. Na état jàppale commerçant yi, waa marché Petersen, na état jàppale leen waa marché Petersen. Man fa laa débuté bu ma doonee booy ba léegi. Waaw, mooy loolu. Di sant nag ñu may jàppale sama combat yi, ku ci mel ni Ibra Thiam, sama patron Abdoulaye Niang. Di sant Maxu Sow, Issa Raki. Di sant Awa Abdoul Ba, monsieur le maire Seydou Camara ak jabaram Mbëggee, ñoo leen di sant di leen gërëm. Di sant sama waa dëkk, waa Thiawoune Kunta, Thiawoune Bambara. Di sant sama ñaari mag yi, ku ci mel ni Seydou Bakayoko depuis France, Seydou Bakayoko, waaw, Pape Bakayoko sama ndijaay da ciy sonn moom tamit. Waaw, sama waa famille, waa Thiawoune Bambara, waa Ndiassane, ñoom tànd Kumba, maa leen di sant di leen gërëm. Di sant àdduna ñëpp, bàyyi ma kenn, ku lim rek day juum. Waa Fass Mbao, sama mafia bi, booy yooyu. Di sant nag booy fii, mafia furux bi, booy xam naa dañoo ndogu ji nag. Waaw, mooy loolu. Di sant nag, di sant mafia booy ndaw yi bu Washington bi, booy ndaw yi. Waaw, di sant nag booy mafia werante bi, waa Wagay, maa leen di sant. Waa Jamaïque, waa mafia bool bi, ñoo leen sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyi ñu kenn, ku lim rek da ngay juum. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di bëgg àdduna yëpp, di ñaanal Yàlla gars yi koor gi Yàlla ñu génne ceeg bisimilaay, jeexee la wax rahmaani rahiim.
Waaw, di la sant yow tamit mbër. Na ko mbër mu ñàkk ki ñaan nga, na ko mbër mu ñàkk ki ñaan nga, ndax mënoon naa la woo rek nga ne ma non, dama am lu may def ta effectivement am nga loo waroon def, da nga bàyyi lépp.
Mu ne la.
Mais dama dugg ba dama ñëw ba ñaa cokkee te nuyoo moom ma Kumba Diouf, sama grand bu baax. Te dama nuyu tamit sama benn jigéen, madame Diagne. Maa ngi ko nuyu bu baax, xam na man xam naa dara tudd tur. Tamit di ziar ñëpp, di ziar sama DC Serigne Saliou, di ko ñaanal Yàlla li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Di jaar axlu lépp, di jaajëfal nag sama transitaire bi Moustapha Diassé. Nee naa yow loo génnewul support bi baaxul. Dina jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.